Loolu moom moo waral tey ñu waxtaan ni kat nañu jóg ànd def benn bloc, wax ak askan bi, mais également wax ak autorités yi. Du ni que dafa am ku nekk ci sunu gannaaw wala Luc Nicolaï moom moo ni ñu jóg leen defal ma li. Luc yónni wuñu, Luc yabaluñu, parce que ñun ay kilifa lañu, kenn ku nekk ci ñun. Ñoo toog sentir ni jóg jot na, wax jot na, ñu xool naka la ñuy jógee ak naka la ñuy waxee. Moustapha def ci liggéey bu am solo, waxtaan ci ak man ni ma Malick nii laa ko xalaate. Ma ni ko grand, bu ñu ko defee nii ak nii ak nii dina baax. Mu ne ma loolu nga wax mooy dëgg, ci loolu la ñu organiser wu. Moom mu informé ñi nga xam ni ñoom ñooy le monde de la lutte, maanaam les managers, gis nga leen ñi ngi nii toog, les promoteurs ñëw nañu, les amateurs ñëw nañu, donc les entraîneurs de lutte ñëw nañu, les lutteurs en activité et les anciennes gloires également ñëw nañu, parce que maa ngi gis léegi Gora Sock mi ngi ne lay toog. Am na également yeneen champion yu ñu doon xaar, ay ténor yu nga xam ni Moustapha dina leen wax travail de sape bi mu def pour que ñu mën a def lu am solo.
Ah, nous sommes là vraiment pour soutenir notre ami et frère Luc Nicolaï ci épreuve yi ba mu génn seen jàmm, te am nañ ci njort bu rafet ne daf ciy génn jàmm, incha Allah, revenir monter combat yi mu def. Gars yi bëri ko mu def yeneen combat, promoteur yëpp monter seeni combat. Lamb ji tant que mu ngi dox rek ñu dañoo am xol bu bëgg, tant que doxul lu ñu am lu neex.
Xeexuñu ak kenn, xëccoowuñu ak kenn, dañu ñëw ñaan. Ki ñuy ñaan nag mooy njiital réew mi, muy président de la République, di ko jaare ci ki nga xam ni mooy ministre des sports. Nga xam ni ministre la boo xam ne si dafa jege askan bi trop, jege làmb trop. Lépp lu nuy lu nun waa làmb lu nuy ñaan ci président de la République, ci moom lañ koy jaarale. Ba tax na lii moom ki nga xam moom la ñuy waxal, moom la ñuy ñaan di ko jaarale ci moom, mu yóbbu ko ci président de la République. Lii kat metti nañu trop, te lépp loo gis mu metti làmb, bu nu yaboo ni mooy mettitu Sénégal, ndax làmb mooy sport nationalu Sénégal.